Asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi nga xamante ni ñoom ñoo safoo seen télévision Prestige TV. Ngeen ànd ko toujours si seen site www.prestigethies.com. Ñuy nuyu internet yëpp, di leen wax ni seen émission paj mi nag moo dellusiwaat tey. Bu ngeen gisee suñu décor, ngeen xam ne génn nañu, ñu ngi wàcc ci terrain bi, wàcc si fi ñu wàcc nag, muy fenn ci benn bërëb bi ñuy wax hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, muy hôpital régional, mais ñu ñëw ci benn département bu particulier, ñu koy wax département kinésithérapie. Kinésithérapie nag, foofu la ñuy fajee ñi nga xamante ni ñoom ñoo am problème mu siddit, maanaam feebaru siddit lañ fay dem. Kon ñu ànd ñun ñëpp dugg xool ci biir kinésithérapie bi lan moo fa am ak ñan ñoo fa nekk.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Dieynaba Laye, madame Ngom. Am naa ñaari bant yu jigéen. Maa ngi jàngee école bi ñuy wax Institut national d'éducation et de formation des jeunes aveugles de Thiès, INEFJA. Après ma dem CM Mamadou Diaw, foofu laa amee BFM. Par la suite ma dem lycée Malick Sy, fa laa amee bac. Bi ma amee bac ba pare, jaar naa université, fac droit. Après juste nag ci laa am bourse dem Tunisie defi kinésithérapie. Bi ma génnee, ma indi diplôme de technicien supérieur en kinésithérapie, ñëw def stage 3 mois à l'hôpital général de Grand Yoff bi ñuy wax Djibril Pouye actuellement. Après laa dugg fonction publique en 2004, ñu affecté ma hôpital régional. Man maay actuellement major département kinési. Depuis 2004 maa ngi fi di servir.
Est-ce que mën nga ñu wax lan mooy kinésithérapie?
Waaw, kinésithérapie dafa nekk filière bu am solo boo xamante ni jamono yi ñëpp ñoo ko soxla, muy faj moo xamante ni day ñëw ci wàllu siddit, wàllu neer, wàllu yax. Tey jii képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am damm-damm, buñ la tabaxee ba dindi tabax bi wala ñuy opérer la ba yax bi consolidé wu, médecin bi dalay yebal nga defi kinési, ndax kiné bi mooy mën def rééducation bi pour yax ba wala tànk ba wala loxo ba mel na mu meloon, wala bu ko melul it jege ko ba yow di nga mën a dox say activité te du la sonal. Képp koo xamante ne da nga amee hernie discale, nga xam ne jamono yi moo xew ci jamono, nerf sciatique, nerf bi coincé wu, jàpp ndigg li, jàpp fes bi ba jàpp tànk bi, day néewal doole si di nga xamante ni souvent ay choc a koy joxe wala yëkkati lu diis. Nit tamit mën na ko jëlee ci accouchement wala ay accident, ci lañ koy jëlee souvent. Mu bari lool jamono yi ñuy toll. Médecin bi dalay yebal après traité médical bi, ñu la demal defi kinési. Kinési nag la ñuy defee rééducation bi, renforcer muscle yi, def ay antalgique pour soulager douleur yi, def ay suñuy étirement ngir vraiment malade bi mën a soulager wu pour mën a dellu ci ay fonction. Du problème mu nerf rek, même problème mu xale yi nga xamante ni dañuy am malformation judduwaale ko, fii dañ leen di leen defar rééducation, di leen jàngal taxaw, toog ak sunu matériel, waaw, di leen rééduquer parce que soxla nañ ko. De ce fait xale yi au moins mën a amaat dara. Bu ñu amul 100% sax, dañuy am vraiment 50%. Léeg-léeg nga gis ñi teel a jóg moom vraiment dañuy récupérer. Ak pathologie yu bari, ñi am problème mu cheville, genou, tout ce qui est trauma rek dañ koy rééduquer fii. Donc kinési dafa yaatu. Ma xamal leen ci nag, amul service bu soxlawul kinési, service yëpp a ñuy soxla.
Maanaam yow service yëpp ngay liggéeyal?
Waaw, ñëpp a fi envoyé malade. Cardio dina fi yónnee, gynéco dinañ fi yónnee.
Ban relation mooy am entre cardiologie ak kinésithérapie?
Waaw, xam nga le cœur, c'est un muscle, ku ne xam na ko. Te muscle bu ne laaj nga am, laaj nga ñu dooleel la. Léeg-léeg di nga am problème mu cœur yoo xamante ni dina jëm ba waxuma sax cœur bi lay jàpp, mais day jàppale sa yaram. Day jàppale sa yenn siddit yi ci yaram bi. Bu boobaa da ngay gis médecin bi yebal la pour ñu defal la rééducation, renforcer la say muscle yi nga xamante ni ñoo jege cœur bi. Parfois nga àndaale amaale ci ay douleur dorsale, parfois nga amaale ci ay douleur au niveau des épaules, tellement que cœur dafa délicat. Boo ko defee, boo ñëwee, ñun dañuy xool li méngoo exercice yi méngoo ak sa cœur, du la sonal, ñu defal la ko fii pour renforcer waat sa yaram, gën a renforcer waat le muscle du cœur pour mu mën a fonctionner normal. Neurologie moom ñooñu gën a soxlaati sax, moo gën a xew ci jamono ji. Bu nekkul affaire AVC, nekk hernie discale, yooyu dafa siiw lool lool lool.
Donc ñoom dañuy yónnee malade, ñoom presque 80 % malade yëpp neuro traumato lay gën a jóge. Donc ñi ci des dooru ñëw ay maternité, ay même ORL parfois ñu yónnee ñu malade. Waaw, bu ñu amee léeg-léeg yenn problème yi au niveau du visage, gis naa ko ba tey ñu yónnee ñu fi ay malades yoo xam ne directement foofu la ñu jóge, soit après opération lay doon wala avant. Léeg-léeg ñoom ñu découvrir sax paralysie faciale foofu, daal ñu koy yónnee fii, bien que paralysie faciale c'est neurologique, waaye fii service yëpp ñoo ñu soxla presque.
D'accord, gis nañu def nañu tuuru salle bi, ñu gis nga intervenir ci presque trois patients yu différents. Est-ce que mën nañu xam premier patient bi par exemple, moom ban traitement lay jël, traitement moom?
Waaw, première patiente bi moom dafa amee woon hémiplégie, mooy li ma wax sànq rek, problème mu neuro nga xam ne souvent AVC yi li ci ëpp ñoo koy indi, mu jàpp tànku càmmoñ bi ak ndeyjoor bi. Bien que sax mi ngi débrouiller, mi ngi dox, mais bu ñëwee dañ koy defal renforcement. Position ba ma ko teg, c'est pour renforcer le quadriceps. Moom maa leen njëkkee, ndax quadriceps bi mooy stabiliser genou bi. Dafa am solo ci genou, ndax genou bu stable du taxaw correctement, doo taxaw correctement te it doo dox. Donc moom it dafa am solo, bu amee doole genou bi dina mën a stable. Donc moo tax moom laa ko defal noonu position assise, accroché ko benn poids ci chevillère bi, di ko wax mu koy yëkkati, di ko tàllal pour may force quadriceps bi. Fi ne su ma paree dama koy def position couché ventral pour ñu renforcer ischio-jambier yi. Ci laay jëlee jógee sax jàll ci deuxième kii bi, malade bi nga xamante ni couché ventral la nekkoon, ma koy renforcer quadriceps bi ci cage polythérapie bi. Mais automatiquement dama changé, ndax yàgg na commencé ñëw di ko renforcer les ischio-jambiers, mooy muscles yi nga xamante ni ñooy fléchir genou bi. Ñoom tamit dañu war a am doole, ndax kooku raideur hanche la am. Alors raideur hanche bi.
Raideur hanche mooy lan ci wolof?
Mooy en général mooy hanche bi dafay dëgër, soit damm-damm bi bu demee yenn moment yi day articulation bi day dëgër, pour hanche bi banku problème lay doon. Bu ko defee pour mu banku problème lay doon, pour mu tàlli problème lay doon. Moo tax souvent bu raideur amee da ngay gis malade bi am flexum, mais ñu lu xaw a sëgg booy dox. Waaw, parce que hanche bi tàlliwul. Mais ku ne xam na ne hanche fa la quadriceps yi tàmbalee. Donc saa yoo amee problème hanche, dañuy renforcer say muscles quadriceps, renforcer sa ischio-jambier, renforcer sa grand fessier ak moyen fessier, nga xam ne yooyu ñoo wër hanche bi. Faaw yooyu am doole pour nit ki mën a marcher correctement. Donc après dañuy suivre yeneen exercices yi. Renforcement yi nag moom laay njëkkee souvent. Soxna see nga xamante ni moom laa njëkkee woon, fi mu ne su ma paree ci tànk bi noonu day tëdd, ma renforcer loxo bi, jox ko ay poids. Souvent massage bi ngeen di dëgg dégg mooy mujj. Après avoir fait les exercices yëpp, massage bi ngay mujjee pour détendre muscles yi, xam nga.
Comme suñu troisième patient bi.
Merci.
Voilà, kooku dugg nañ ci, nga defal ko ban traitement?
Voilà, kooku lombosciatalgie la am, maanaam nerf sciatique nga xam ne moo xew ci jamono. Moom gis ngeen ko, ndigg bi mooy métti, surtout lombosciatalgie gauche nag la amee, maanaam ndigg douleur yi dafa commencé ci ndigg bi, topp côté gauche bi, jàpp fesse bi, cuisse bi, ba ca orteil ya, maanaam baaraamu tànk ya. Alors bi ma ñëwee léegi dama commencé les petits exercices, les premiers exercices moom laa def noonu diagonale yi pour renforcer muscles yi nga xamante ñoo féete ginnaaw, les muscles postérieurs, parce que douleur day affaiblir muscle. Saa yoo amee douleur, say muscles dañuy faible, parce que boo bëggee def benn mouvement mu metti rek nga bàyyi wala nga néewal mouvement ba. Loolu bu yàggee faiblesse musculaire lay indi, ndax dootoo def correctement sa mouvement. Alors moo waral soo ñëwee dañuy def dans un premier temps des exercices de renforcement, d'abord en mettant la ceinture chauffante, ndax ça produit de la chaleur.
Ceinture chauffante mooy?
Mooy ceinture bi ma ko tegal noonu.
Day tàng.
Waaw, loolu la ñuy wax sax ay thermothérapie. Boo ko déggee, boo ñëwee moom ngay bala may commencer exercice yi. D'ailleurs ci loolu laa waroon njëkkee, moom laa njëkk a placer malade bi. Da nga koy branché, régler ko ci niveau bi nga bëgg, 1, 2 ba 3, mu chauffé, muy chauffé ndigg li, parce que chaleur boobu Dafay faciliter la circulation sanguine, dafay soulager les douleurs, dafay également dilater les muscles yi nga xamante ni dañu contracté wu dëgër. Boo ko tegee bu tàngee, da ngay gis mu dilaté wu nooy. Am na yeneen mat, yeneen xeet tamit, comme lu ñuy wax bouillotte, nga xam ne da ngay tàngal ndox def ci, couvrir ko ba mu supportable, nga tegal ko malade. Am na infrarouge, da ngeen fekk mu yàqu waaye moo tiim malade bi noonu. Lampe la booy taal, moom it day produire de la chaleur, mu tiim malade bi. Am na tamit ay appareil électrothérapie comme ay TENS, ay électrode la yi ñuy placer malade bi, régler ko ci soit calmer douleur, parce que ay kii lay doon. Am na yoo xam ne boo ko réglé c'est pour soulager les douleurs yi, c'est pour renforcer les muscles yi, pour stimuler nerfs yi nga xamante ni dañ tekk tekkaaral, daanaka amuñu sensibilité. Loolu TENS lañ koy wax. Jotuma ko placer parce que amuñu ko fi. Voilà, ak yeneen façon appareil électrothérapie yoo xamante ni kinésithérapeute yi dañ koy soxla, mais Yàlla dogal na ñun amuñu ko. Waaw, mais ñu ngi góorgóorlu ak le peu que nous avons ici.
Waaw, léegi gis nañ ne.
À la fin, waaw. Voilà, ci fin bi gis nga bi ma defee exercice ba massé, indi naa benn cool pack, ñu koy wax gel de glace.
Mooy lu bleu loolu.
Voilà, loolu cryothérapie la, c'est le traitement avec la glace, le traitement par la glace. Te glace souvent bu ñu ko dee utiliser mooy dafa fekk ne malade bi am na douleur aiguë, douleur inflammatoire. Bu ngeen xoolee ci milieu sportif bi sax, su malade yi, su sportif bi gaañoo, nga gis li ñu koy njëkk a defal mooy glaçage. Loolu c'est pour atténuer les douleurs, douleur inflammatoire. Voilà, moo tax su malade bi amee douleur inflammatoire après la rééducation.
Si biir exercice yi.
Waaw.
Bu koy defar.
Non, ma damay def exercice ba pare.
Ah, ndax day saf de.
Voilà, bu de
Maa ngi gis kenn ki moom mi ngi yuuxu naa ay.
Voilà, su defee exercice ba pare, ba ma massé ba pare nag, ma jël nag sama gel de glace, cette partie bi nga xam ne moo am douleur inflammatoire, ma tegal ko ci. Bu ko defee bu paree, da ngay gis vraiment day soulager. Voilà, glace bi day lutter contre l'inflammation.
Voilà, Dieynaba, gis nañu ne bu ñu waxee kinési rek, dañ xel yëpp dañuy dem ci nerf, te souvent dañuy wax nerf peut-être dina am fu muy toll foo xamante ni opération chirurgicale bi peut-être moo ciy intervenir. Yow ba yéen bu fekkee yow ban moment est-ce que yéen post la wala après?
Non, souvent li ci ëpp kii lay doon après la kinésie.
Après.
Après, léeg-léeg sax nga war a dem ñu defal la kinésie opératoire, pré-opératoire, pour préparer la. Souvent médecin bi da lay bindal 15 séances nga ñëw def wala 20, soo paree mu renouveler. Su gisee ni nerf bi vraiment fi mu commencé wu dañu vraiment, mu door a intervenir chirurgicalement. Mais souvent rééducation la ñuy njëkkee.
Ah, fii mooy njëkkee.
Waaw, fii la ñuy njëkkee. Te buñ fi njëkkee it, médecin moo lay consulter, def bilan, def li ci war yépp, daal di def prescription, ni la demal seeti kinésithérapeute mu defal la rééducation. Du massage mais rééducation. Rééduquer mooy defaraat, ah, renforcer, voilà, fexe ba sidit yeeg membre bi mën la mu mënoon, mën la mu mënoon, wala bu ko mënul à 100 % it mu jege ko. Massage bi benn pàcc la ci boo xamante ni moo mujj. Boo defee say exercice, def say vélo, def say yëpp ba pare, nga door a masser sa malade pour détendre muscle yi. Xam nga massage bi am na solo, day faciliter circulation sanguine bi, xam nga dina soulager douleur yi, dina décontracturer muscle yi. Donc moom it benn pàcc la ci daal. Mais nit ñi ku ñëw fii te mosoo def massage, ci ngay xam ne boo ñëwee massage benn affaire bu ndaw la ci rek.
Ah, parce que sama genre gu texit gi moom dañuy dem ba seen yaram yi metti, ñu taxawaalu ba sonn, liggéey ba tas, daan ne xaaral ma dem seeti Dieynaba.
Waaw, loolu de wax nga, loolu de bari na fi moom. Mais li gën nag parfois, li gën vraiment mooy nga gis médecin.
Ba pare.
Xool lan moo waral sa yaram di metti. Ndax nag dañoo war a def attention, du ko jug rek ni maase ma ñu maase la, parce que yaa léeg-léeg day am ay affaires yu làqatu ci yaramu nit ñi. Léeg-léeg nit ki mën na am ay tumeur, ay xeet yu mel noonu yoo xamante ni xëy na waroo koo laal muy tas ci yaramam. Moo tax souvent neexul a dégg, mais malade yu nit ñi laay wax sax, du ma ni malade yi, ndax malade buy ñëw souvent da ngay indi sa kayit. Nit ñi sonne fee rek wala jékki-jékki, ah, man ne sama fii dafa am donju, day metti, doo ma ko laalal tuuti. Man yooyu ñemewu ma ko, parce que dafa xam donju lu mu donjoo. Demal médecin bi xool, su fekkee dafa jar kinési, dafa jar massage, moom dina ne la defal massage. Su fekkee jaru ko, dina leen ni jaru ko. Man daal wóorul souvent nga ñëw rek ni sama fii day metti wala dafa mel ni donju, laalal ma ko. Loolu war nañ ko moytu, ñi koy santaane war nañ ko moytu, ñun kiné yi war nañ ci bàyyi xel bu baax pour éviter vraiment yenn risques yi.
Éventuel risque.
Waaw.
D'accord.
Arthrose, ñi nga xam dañoo amee arthrose, est-ce que yéen da nga leen di gérer?
Ah si, arthrose dañ leen di rééduquer fii. Arthrose nag du wér à 100 %. Waaye au moins boo jëlee, boo teelee def prise en charge, mën nga ci am vraiment tan ba du la sonal, ndax boo ñëwee ñu def vraiment traitement antalgique suñu bos ak nga booleeg bu médecin bi, ñu xool yan technique la ñuy utiliser pour renforcer la muscle yi, surtout bu dee genou bi day soxla lool quadriceps bi am doole ak ischio yi ak rotateur interne yi ak yooyu da koy soxla. Ñun ñooy xool technique ñu lay defal pour defal ay renforcement statique yoo xamante ni doo frotter genou bi, parce que banque bi ak tàllal bi day tax genou bi daf di frotter wu te day metti, parce que liquide Bu gaaw waa banque ak banque bu gaaw ak tàllal bi doo ko doxalee noonu.
Arthrose kenn du banque.
Dafa am ay techniques yooyu utiliser pour que du ñe xam nga booy banque di tàllal, ñaar synovial bi ne foofu su jeexee, ratax ratax boobu nga xamante ni moo daan tax bu yax yi frotté woo du metti, ratax ratax boobu dootu fa am. Donc kon bu fa amatul, saa yoo nee nii sa tànk, saa yoo bankee tàllal mu metti, ndax day li ko daan rataxal ba du metti amatu fa. Mooy synovie bi.
Mooy li ko daan huile kii bi waa mouvement bi.
Déedéet, liquide boobu ci biir yax bi lay ne, day nekk ci diggante ñaari yax yi pour faciliter glissement wu ñaari yax yi pour mu mën a banque, mën a tàllal. Loolu Yàlla suñu Borom moo koy def ci jaamam. Bis bu nit ki dundee dund ba loolu jeex, ñaari yax yooyu bu ñuy laalante nag day ñagas, day metti.
Par exemple suñu maman yi nga xam ne ñu ngi nekk ci kër yi, amee arthrose, toog di jàmmale, ana boo tey boo leen doon jox benn conseil pratique nga xam ne da nga leen koy xéwale te xam ne mënuñoo ñëw fii, naka la, lan nga leen di wax?
Ah, li gën sax mooy nag seeti médecin ak kiné, loolu moo gën. Mais boo nekkee ci kër gi taw dem, ah, li ci gën mooy nga moytu di jël poids bu bari. Faut pas être obèse, gënul ci genou. Toog toogaay bu yàgg di ko lem noonu ci yenn toggukaay yu xóot yi, nga xam ne genou bi day lemu, gënul. Booy toog da ngay toog fu kay foo xamante ni au moins genou bi dina nekk à 90 degrés.
Chaise quoi.
Chaise boo xamante ni waaw, mais waxuma chaise bu gàtt.
Xóot, waaw, chaise bu gàtt.
Chaise bu xóot baaxul ndax day tax tànk bi lemu. Ak tamit di doxantu ndànk, ndax boo nee day metti toog benn place, su yàggee sa muscle yi dootuñu am benn doole, dootuñu def effort. Waaw, bañ di lekk xorom su bari, bañ di lekk suukar bu bari, bañ di lekk lu niin lu bari, ndax yooyu mooy indi poids ci nit te genou àttanul yenn poids yi. Mais nag boo defee loolu ba pare, da ngay daagu ndànk dem gis sa médecin, mu jox la garab, yónni la ci, yebal la ci kinésithérapeute yi, ñu xool technique yi ñu lay defal ba defal la entretien ba nga soulagé wu, ba nga xamante ni daal di nga tane, mën a dox sa dox. Mais du wér à 100 % moom arthrose.
Arthrose du wér à 100%.
Non, arthrose du wér. Il faut que ñëpp di ko xam noonu. Waaye nag bu kenn dégg ne du wér rek ba mu tiital la nga bañ ne doo faju ji. Soo faju jee da ngay am dara. Am nañu yor arthrose, ñu ngi def seeni activité yëpp. Waaw.
Mais période sedd bi yéen, est-ce que période sedd bi ngeen di ëpp li ngeen di am aussi ay
Waaw, loolu de remarqué naa ko. Ndax ñoom dañ naan bu seddee dëgg seen douleur yi day yëngatu.
Yax yi yëngu.
Waaw, loolu moom vraiment ñoom dañ koy wax fii sax. Waaw.
Léegi yow, département bii nga yor nii, ñaata fi nga nekk nii, parce que yaay major bi, ñaata unité bi lan la composante yi lan la?
Fii moom mooy département kinésithérapie. Avant dañu am dañu ñu nag appareillage dañu benn la ñu woon, ba tey sax séparé wuñu, ndax mënuñ appareillage ak kiné ñooy ànd di liggéey. Mais léegi appareillage dañu am seen major à part, kinési am seen major. Donc fii départ unité bi c'est la kinési. Waaw, trois kiné ñoo fi nekk. Ay techniciens supérieurs lañu jàng, ñii génne ENDSS, man ma jógee Tunisie. Waaye am nañu ñaari jigéen ak benn góor. Ku góor ki Amadou Doke Faye la tudd, moom mooy chef d'unité bi, moo topp ci man. Ku jigéen ki mooy Angèle Mani Maron, madame Biagui, moom lañu fekk foofu ci grande salle bi. Angèle, waaw. Ak man madame Ngom Dieynaba Laye, ñun ñett ñooy gérer département kinési bi. Am nañu chef de service, mais moo coiffé orthotrauma ak kinési ak appareillage.
Xam naa ñoom dinañ leen defal émission à part, bëggoon nañu ko def sax mais temps bi daf ñu xoj, incha Allah. Voilà, Dieynaba, nga gérer yow tamit unité boobu nekk major, est-ce que yomb na wala yombul?
Ah bon, fii di dara yombul, dañuy jéem rek. Waaw, mais nag ñu ngi góorgóorlu. Waaw, ndax chef d'unité mi ngi sama côté.
Laa biir baax ba bëgg a dee, di ma jàppale ñu ci rapport yi, macha Allah. Rapport yi du tardé. Date bu ma ko soxlaa, balaa agsi sax mun ma am sa rapport a ngi nii, ma dem déposer. Voilà, suñu soxlaa commande, ma activer commande yi, ñu yóbbu, ñu jox ñu. Su réunion de coordination amee, ma sol sama daal dem assister. Lu ñu manqué tamit, du ma ci xaar sax chef de service. Problème bu ñu amit, du ma ci xaar de chef de service, damay sol sama dàll wala ma jël sama téléphone woote, ndax léeg-léeg fii génn fii day doon problème ndax malade yu bëri. Mais su ma mënul dem, damay woote régler li may téléphone. Lu ñu soxla ma wax, lu fi manqué ma wax, lu ñu bëgg ñu wutal ñu ko it ma wax.
Donc en parlant de coordination, yéen da ngeen jokku ci fii hôpital régional de ngeen.
Bien sûr.
Moo leen moo ci ngeen nekk.
Waaw, bien sûr.
Seen relation ak administration bi, parce que c'est l'occasion aussi nga lancer leen benn message.
Voilà, waaw, voilà, mu ngoog. Relation bi ak administration, vraiment relation bu baax la, ndax ay jàmbaar lañ nekkal fii, rawatina suñu daam, suñu saf, madame Sow Mariama Sissoko, jigéen ju mën góor, noonu laa ko tuddee. Jàmbaar la bu baax a baax a baax, mu ngi bay waaram lu mu mën ci hôpital bi. Bari na ay changement yu fi am. Ah, jigéen ñi de gàcce ngaalaama ba mu ñëwee, macha Allah, gis nañu ay changement, te xam naa ni kanam la jëm, ndax càmmiñam lu baax li ne si wetam, muy docteur Aline Faye, directeur hôpital bi. Moom it kenn demul mu des. Voilà, kenn demul mu des ak administration bi yëpp, ñëpp ay jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla, voilà.
Sa dernier mot, Dieynaba, dafa mel ni heure bi jeex na.
Voilà, xanaa di leen gërëm yéen waa Prestige, di leen sant, di ñaan Yàlla télé bi Yàlla jëmale ko kanam bu baax a baax, et puis di lancer un appel à l'endroit des bonnes volontés rek, ndax état mënul def lépp. Thiès moom bari na nit ñu baax, tàllal nañ leen loxo. Ku ci am sa yéene na nga waaxu ba ñëw kinésithérapie jàppale ñu, ndax ñun dañu bëgg service kinési bu bees tàq, ndax ñun boo gisee ñu saturé, ñun dañ ñoo apprécier. Tagguma nag suñu bopp, dañoo apprécier ndax gis nañ suñu njàmbaarte, te malgré ça amuñu kii, amuñu matériel bu doy, amuñu matériel, mais ñu ngi def suñu kent lay kantam pour vraiment satisfaire population bi, ndax Thiès moom Thièsu ñëpp la. Donc kon man bëgg naa képp kuy bonne volonté, bul ni est laa nekk, bul ni nord laa nekk, bul ni sud laa nekk, dañ ne hôpital régional hôpitalu ñëpp la. Fii da ngay gis sax ku jógee Bambey ñëw, nga ne koy Jurbel am na kinési, mun la fii moom a gën a jubu. Nga dégg ku nekk Touba, nga ne ko demal, mun la commencé naa fii ba pare. Est-ce que li ngeen di def fii la ñuy def foofu? Bu ko defee ñu ne ah kay, diplôme bi benn la, ñun ñëpp benn lañu. Da ngay gis ku bàyyi Mbuur ñëw fii, man damay ci orienté laa dëkk. Da ngay gis ku jógee côté Dakar ñëw fii, côté Tëngéej, Bargny, ñu ne fii moo leen gën a jubu.
Accessibilité.
Waaw, voilà. Donc loolu bokk na ci, xam naa ni tamit ci jubu gi ci la, waaye xëy na ñoom ñëw nañu fii ba am fi lu leen doy, lu dal seen xel, ba tax ñoom tamit ñu taamu fii. Kon nag ku ñu mën a dimbali ba service bi baaxaat, bees tàq, waaw, ndax hôpital mu ngi ci, waaye ku ko ñëw dooleel koy day gën a baax, ndax fii nga ñu fekk nii du suñu département. Dañ doon senn ñu bañ liggéey bi taxaw, ñu abal ñu fii en attendant service bi di hôpital di eggale liggéey bi. Waaye lu hôpital liggéey liggéey, ñun dañuy ñaan aussi nit ñu baax ñi ñëw dooleel hôpital. Waaw, dooleel leen ci fànn yépp nag. Waaw, ba service bi baaxaat, ba ku jug fii attiré la nga ñëw.
Incha Allah.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla fii c'est département ba moom mën nañ fi def lu ne, yaatu na, moyens yi daal moo des. Man daal foofu laay wootee daal. Nañ ñëw jàppale hôpital bi, jàppale kiné yi, ndax kiné yi ay jàmbaar lañu.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf.
Merci Diary.
Ah, kon mbokk yeeg xarit yi, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen dige bor la, te loo diggee war nga koo mën a def. Dugg nañ ci biir, gis nañu ki nga xamante ne moom mooy major bi nga xam ne mooy kiné, moo nekk ci kiné bi, muy Dieynaba Laye Ngom. Vraiment li mu expliqué ak li mu liggéey leer na nañ. Je pense que ni tey liñ leen indil ci li nga xamante ni moom mooy kinésithérapie doy na leen. Donc conseil yi, c'est à suivre, ñu koy déglu di ko topp, di wax ne nag du ku mu neex rek Nga ne damay dem ba maase ji. Donc département bi loolu taxu koo jóg, il faut nga am ay jaar-jaar. Nee na ñooñu dépp service boo xamante ni day yëngu ci wàllu faj te day jokkoo ak moom, waaye balaa ñu laa jël dañ koy teg ci ay anam yu leer naññ, maanaam ay recommandation médicale mooy tax mu jël la. Kon du ku mu neex nga dem nga maase ji, du ku mu neex nga dem ñu tàllal sa sidit, il faut nga am ay jaar-jaar. Mbokk yeeg xarit yi, ah kon tey lii lañ leen indiloon ci seen émission paj mi. Ah ma àndoon ak sama caméraman bi nga xam rek li ma wax rek, Moussa paj mi, moom lañ àndoon, Moussa Mbaye, di ko ñaanal chaque jour rek wér ak wérle vraiment ak sutura gu yaatu baawaan saawaan. Mais di remercier aussi ñëpp ñu fi fekk nga xamante ni ñooy waa hôpital. Sama grand bi, xaaral ma jël ko nii, moom tey moo ñu teeru, moo ñu dalal. Mu tudd tur bi?
Muntaga.
Waaw, Muntaga tey mi ngi nii, Muntaga moo ñu teeru, moo ñu dalal. Wax dëgg Yàlla, fii nekk fi di appuyer ki nga xamante ni mooy suñu sœur Dieynaba Laye. Di leen ñaanal Yàlla, lu ngeen bëgg seen unité bi, yal na leen ko Yàlla defal, yal na Yàlla may leen lu sut seen njot. En tout cas kontaan nañu, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission ak paj mi.